Maaleykum mbokk téléspectateurs yi, seen bi mag bi di Jeunesse TV. Tey ñoo fi ñëwoon tey pour def émission spéciale Tamxarit. Ma ànd see sama copain Ousseynou Thiaw ak suñu oustaz bi Mouhamadou Ba. Léegi maa ngi jox sëñ Ousseynou Thiaw mu nuyoo.
Jël.
Waa Jeunesse TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax dal jàmm ci plateau bi, di nuyu sama doom nday ji di dirige plateau bi di Maam, di nuyu ku ma fi fekk muy Ahmed Ba, di leen sant. Ñu nekk ci bis bu màgg bi nga xam ne nag mooy jouru Tamxarit, nga xam ni ci lañ rayoon Ousseynou sa Karbala.
Waaw, léegi maa ngi jox suñu oustaz Mouhamadou Ba mu nuyoo.
Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant waa plateau bi yëpp, di nuyu suñu Ousseynou mi fi toog bi ak suñu Maodo nga xam ne moo dirigé plateau bi. Ñu ngi leen sant nag, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ne ci plateau bi nga xam ne moom mooy wàllu Tamxarit, ñu bëgg see waxtaan.
Waaw mbokk yi, sama première question maa ngi koy commencé si Ousseynou. Moom nu mu daan dundee taaji boon temps booy ak nu mu daan demee?
Jërëjëf sëñ Ma Abdou, damay sawar nag di tontu ci question bi ma temps booy dañ ko daan préparé un mois avant muy ñëw, di foor yi tamalu nekk. Mais instant bi biñ xamee ni Tamxarit moom du bisu bànneex, bisu naqar, ndax luñ ci ray sama turandoo boobu nga xam ni mooy Ousseynou borom Karbala, looloo tax.
Léegi maa ngi ñëw sama deuxième question. Léegi Ousseynou, ñun dañoo gis temps booy nu mu daan xumbee taaji boon ak léegi nii booy nu ñu ko bàyyee. Ñun ñu lay laaj nag lan moo waral loolu?
Damay ñëw ci question boobu nga laaj. Temps xale yi fi ne nii, jeunesse bi kenn amatu ci temps, mooy loolu. Ñu ci bari dañuy xëy wàcc, doo am temps. Te temps say temps booy 10 ans ci ginnaaw danga daan am temps un mois ay vacances. Léegi booy bu am vacances, léegi booy yu am vacances sax seeni parents dañ leen di liggéeyloo, ndax lan? Dund bi seer na, état bi geesu leen, mooy loolu. Te lu ci am nii mooy loolu. Tamxarit gisatoo kenn muy génn, booy yu ndaw ndawaan yi rek ngay gis.
Waaw, léegi ñëw sama suñu oustaz Mouhamadou Ba laaj ko mooy Tamxarit ni ñu gisee góor ñi di sol yére jigéen ak jigéen di sol yére góor, loolu lan la si lislaam wax? Loolu lañ bëggoon nga faram fàcceel ñu ko.
Waaw maam, li ma laaj dama ci sawar a toon na lu tax jigéen ñi di sol yére góor, góor ñi di sol yére jigéen, ndax léegi jamono ji moom moo changé, gone yi ñoo amatul yar. Te suñ Tuubaa loolu wax fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ilal asa wa taab. Moo tax gars yi nag léegi mooy loolu dañ see bàyyitul xel. Léegi caaxaan yi dafa bari, moo tax homosexuel yi, homosexualité yëpp da ngay gis ñi nga xam ne góor ñi loolu ay temps ay jamono ñi ñëw indi woon góor di def yére jigéen, jigéen def yére góor. Loolu yëxut ñoom ñoo fi indi woon. Mais saa yi loolu daanaka gisatoo ko, ndax jamono ji sax daa amatul, ndax nit ñi dañoo sonn, dund amatul, dara amatu fi. Moo tax gars yi léegi kenn talatul loolu, mais instant yi loolu fi ëpp nag, ndax caaxaankat dañoo bari si dëkk bi. Ñi jàngaat alxuraan, li Yàlla wax ak li Sëriñ Tuubaa wax, ñuy gëstuwaat, ndax suñ gëstuwaat loolu duñ ko mën a comprendre, ndax loolu moom mooy xam-xam gi nga xam ni moom lañ fi war a indiwaat. Mi fi indiwaatul rek caaxaan bi day gën a bari, ndax jamono ji ne dañoo nekk ci heure zaman, jamono ji xale yeeg mag ñeeg ñëpp a yàqu baax. Jërëjëf maam bi, kon loolu laa si mënoon tënk rek, loolu rek lu suñu xam-xam lu mu gàtt. Léegi bu ko defee ñu daal lay jox nga daal di yaatal. Dañuy sant Mouhamed Diagne mi nga xam ne bu affaire yi sottee nii moom moo ko waral, moom mi nga xam ne moom mooy suñu directeur, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu DG Mouhamed Diagne ak sama ñaari caméraman yi Ouz ak Baye Modou Ba. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Tey nag boo leen gisee si li ma génn nii, Baye Modou Ba moo fa jaar, numéro moo ngi affiché suuf écran bi. Waaw, boo leen ko woowee da ngeen ko jot. Waaw, maa ngi sant Ousseynou mi sama waay, Ousseynou Thiaw, maa ngi koy sant ko gërëm, ndax bu ñu ko woowee si émission bi wuy si nañu, ak sëñ Mouhamadou Ba. Ñoom bu leen neexoon ñu toog, mais dañoo ñëw si émission bi, amuñu seen fay. Waaw. Xam jox suñ DG, ginnaaw Yàlla tey jii télé bi bu kii bu demee ba sosu moom si moom la jaar, moom moo xalaat lii lépp. Xaañ jox ko mu wax moom la muy mbëbëtam ak lan la bëgg pour télé bi toll ba raw télé yëpp, ay TFM ak Sen TV yëpp ñu raw leen. Waaw. Kon ñu ñëw jox suñu directeur général mu gën a yaatal. Waaw, Mouhamed directeur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Ma Abdou, gis nañu ni nga taxawee émission.
Émission bi rafet na trop trop trop. Émission bi ñu ko taxawee, franchement daal rafet na. Ñu ngi sant ki nga xam ne mooy Serigne Ousseynou mi nga xam ni moom moo nekkoon ci plateau bi léegi ba jug na dem. Serigne Ousseynou tamit laa ci njëkk a waxal. Su ko neexoon tamit su ma waxee moom mu ni ma noonu duñu dem, duñu dem, mënumaa dem, mënumaa nekk si leen, damay liggéey ak nangam. Di nuyu ki nga xam ni mooy Serigne Ma Abdou. Ma Abdou tamit nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu parce que moom tamit lii bu amee tey, émission bi bu jaaree yoonu, ginnaaw Yàlla ak moom la. Ñu nuyu ki nga xam ne mooy deuxième Mouhamed Ba bi. Deuxième Mouhamed Ba bi tamit ñu ngi koy nuyu parce que moom tamit sonn na si télé bi te jaral na ko lu nekk nag tamit. Di nuyu ki nga xam ne mooy Serigne Ousseynou, mi ngi jógee ba Dakar jaay ñëw fii nii ndax télé bi rek. Serigne Ousseynou tamit yow ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ni daal yaa ngi taxaw pour jàppale télé bi. Di nuyu ñëpp ba di nuyu sama soxna si yaa ngi soosu nga xam ni maanaam sax du ma tudd turam, mën naa bañ a tudd turam, maa ngi koy nuyu. Waaw, léegi maa ngi jox Ma Abdou micro bi, delluwaat ko micro bi, dem dellu ci bureau yeeg activité yeeg yooyu noonu am na maa ngi fi.
Waaw mbokk yi, tey li leen leen indiloon si seen mag bi di Jeunesse TV si spécial Tamxarit, li leen leen indiloon. Léegi nag ku soxla ay wàllu publicité ak yooyu, mën ngaa jaar si numéro bi 76 210 75 07. Loolu rek lañ leen indiloon tey. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah si yeneen numéro.